Ne ci sa combat yi nga xam ne da nga ci am defet, def nañ ci jàngat. Gis nañu sa préparation nice, sa dugg tuus, gis nañu tuus nga tuus, def nga def yu nice, mais ñu gis nga après bëre bi dañoo gis nga mujj cee jële defet. Loolu noo ko mën a jàngate? Lan moo mujj?
Waaw, lamb dafa doy waar, parce que sama combat Wuli bi ma ko jëlee, man musuma xalaat benn yoon que ni Wuli mën na ma daan benn côté ma mu yëngal ma. Boo xoolee moom ëpp maas, ëpp ma lépp, mais tuus mi gis nga dama ñëw am confiance, am lépp. Ba ci xeex bi lijjantiwuma ko sax. Xam nga man maa boo xeexee, man maa commencé xeex bi, déclenché, dóor ko ba mu génn saako yi, dem naa ni ndox ba jël avertissement. Ba mu ñëwaatee dama ko won ka ni man ragaluma la, nax ko ba mu ñëw ma téye ak sama loxo di dóor. Xam nga mbër moo téye loxo di dóor, saa ko am nga confiance bi nekk foofu. Mais nag làmb moom boo jumul doo daanu. Xam nga affaire làmb dafa doy waar. Làmb li may wax rek, bu doon football ak yooyu moom beneen affaire la, bu doon entraînement rek la ñenn ñi jël ñenn ñi. Mais mbirum làmb làmb la, làmb lépp la, ay bagage la. Yàlla nañu Yàlla may ci bagage.
Moom la ñu des ba léegi ñu gis ne bi arbitre sifflé dañoo gis ngeen taxaw, ngeen liir, nga kii nga mel ni da ngaa dox ci kaw moom mu dox, nga yaakaar ne moom dee daw, ngeen joxlante ko ba ni ngeen génn.
Non, man maa préparé woon pour su ma ñëwee ma reculer, parce que xam naa ne Wuli fa force day attaqué. Man ni su ma ñëwee, sama stratégie c'était juste pour ma reculer, mu ñëw ma mën a def ay gauche droite, man ko song. Te loolu laa appliqué, dóor naa ko ay gauche droite, song ko song mu sori, mais diisoon na ak poids am xëy na, ak tamit jour boobu xëy na je me dis que Yàlla moo àndoon ak moom, waruloon daanu. Parce que comme combat bi li ma doon wax ci préparation bi, 5 secondes la waroon def pour man, waroon yàgg, te loolu laa appliqué. Mais Yàlla moo àndoon ak moom, parce que c'est ça le sport, da ngay gagné tey, suba ñu gagné la. Tey Barcelone ak Liverpool bi ñu football keroog, kenn xalaatu woon ni Barça dina encaissé 4 buts à 0 ci ku dooroon 3-0 à l'aller sa dëkk. Loolu mooy sport. Ah, c'est pas tous les jours que li ngay préparer rek mooy dox, da ngay wàcc waa ji dox. Mais le dernier mot revient au Seigneur le tout puissant. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, parce que tamit dañoo bëri ci, mais d'une part am naa ci benn satisfaction, parce que côté fair play bi tout le monde a salué suñ comportement. Ma jógee si ay nit gën ma bëgg, gën ma soppi, may saluer au passage waa YouTube bi ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre ak internet bi, waa diaspora bi, vraiment waa Mbour Géej ñi doon ñëwoon, amu suñ pay quoi, waaw.
Ñu gis ne combat boobu jëlee nga ci defet, mais daa mel ni Wuli ba ngeen tasee ba léegi moom bokk na ci nga xam ne moo la gën a siiwloo.
Non, moom ñun tamit ñoo ko may, ñoo ko yokkat buzz, parce que maa ngi bëri police rek buzz la, parce que maa ngi bëri mbëri police rek, loolu buzz la moom. Xam nga maa ngi moom li may wax rek, ku nekk Ñun ñaan ñëpp ku nekk jàppale nga sa morom, parce que li may wax rek, adversaire bu nekk yaay may sa morom valeur.
Moom buzz yow.
Ba bëre boo ci nekkee da ngay tànn say adversaire, parce que nit ku nekk dafa am ko mooy yokk sa code yow. Moom pertu ci man, pertu ma ci. Li may wax rek, dafa ci gagné, ma gagné ci combat bi. Maa ngi moom nee woon naa ku ci daan ak ku ci daan yëpp doo ci perte, parce que tey wane nañ un esprit de grandeur sur le plan sportif aussi. On a fait des progrès, parce que on a fait des face à face yi nga xam te ni kenn gisu ci benn scène de violence, et puis ñu respectante, respect wax ci tooñante. Mu provoqué ma ne ma sa papa man la faral, sa baay man la faral, waa li neexut, ne ma jabaram man la faral, waa li neexut.
Waaw, li neexut boobu supporter yi yóbbante nañ ma ci, yaa naan maa ko may buzz, ma ne la moo la may buzz, kon yéen a mayante buzz. Supporter nee nañ kii boobu ngay toppandoo slogan mooy moom boobu noonu bokk na ci li nga xam ne yow ngay wut buzz. Nee nañu nga bàyyi moom bi ngay toppandoo, moo ko moom.
Non, moomu ko.
Ku ko moom?
Moo bi man maa tax mu juddu.
Yow.
Bu bëriwul nag man dina ko wax.
Da ngaa fekk mu koy wax, n'est-ce pas?
Déet, dama ne fekkee ma ci boole loolooy fekkee ma ci boole nag.